Mbokk yi ñu teewlu ci Jàllale TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen wax ngeen dal ak jàmm. Tey ji nag nekk àjjuma, 5 fan ci weeru novembre atum 2021. Li gën a fës ci xibaaru bésu tey bi, ñu fas yéene ko doore ak àtteb ki nga xamante ne moom mooy Mame Mbaye Niang ak Abdou Karim Gueye, ñu koy dàkkantale Karim Xrum Xaak. Ci moom mbir nag, ñu xam ne nag ki nga xamante ne moom mooy Abdou Karim Gueye mujj na ci am ndam, ndaxte ki nga xamante ne moom mooy Mame Mbaye Niang, lépp loo xamante ne nag surtout woon na ko ci bile procès mujjul antu. Kenn ci ay avocat ki nga xamante ne nag moom mooy avocat Abdou Karim Gueye di Maître Khoureychi Ba, mu ko daal di xam ne nag Mame Mbaye Niang doon toppee activiste bi nga xamante ne moom mooy Abdou Karim Gueye wàllum diffamation, maanaam yëkkatee kàddu yoo xamante ne nag du dëgg, daal di koy teg ci ndoddam. Loolee nag mu ci doon sàkku ñu jox ko ci 10 million ci suñuy koppar, mujjul antu, ndaxte ki nga xamante ne moom mooy Abdou Karim Gueye mujj na nag jógee fa nga xamante ne nag moom mooy ca première chambre correctionnelle bu tribunal hors classe bu Ndakaaru, mujj fa nag am li nga xamante ne moom mooy ndam. Ci fàttali nag, Abdou Karim Gueye ci benn émission télévisée la doon xamle nag ne Mame Mbaye Niang dafa doon sekk ak waxtaan ak ki nga xamante ne nag moom mooy Ousmane Sonko ngir nag bëgg dugg ci parti boobu nga xamante ne moom mooy Pastef, ànd ak moom. Loole nag ki nga xamante ne moom mooy ministre chef de cabinet bu président de la République daal di koy weddi ba mu set, ba tax na nag mu yóbbu woon Abdou Karim Gueye fa mbaxane doone benn. Abdou Karim Gueye nag mujj na am ndam ci moome mbir. Wàllu yoon la ñuy desandi ba tey, coowal ki nga xamante ne moom mooy Diop Iseg ak Dieynaba Balde. Ba léegi nag pënd ma wureegul, ndaxte ñoom ñaar ñooñu nag fas yéene nañu delluwaat ca kanamu chambre correctionnelle bu tribunal bu Ndakaaru. L'Observateur moo xam ne nag bile xibaar nee na nag moomee ndaje ñu ngi ko jàpp ci weeru décembre bi ñu dëgmal. Diop Iseg nag dina janoo ak ki nga xamante ne moom mooy Dieynaba Balde. Moom Diop Iseg ñu koy toppee pédophilie ak détournement de mineur boo xamante ne nag la wann lor daf ci mujj am. Ba tax na nag ñuy fàttali nag mbir yi ni mu demee woon, ki nga xamante ne moom mooy Mamadou Diop, ñu gën ko xam ci Diop Iseg, tegoon nañ ko loxo 6 fan ci weeru mars atum 2020, doon ko toppee li nga xamante ne moom mooy détournement de mineur ni ñu leen ko waxee. Waaye tamit di fàttali nag ci placé woon nañ ko en détention provisoire fële ca maison d'arrêt et de correction ba nekkee ca diwaanu Rebeuss. Moom moomee nag mujjoon na am bàyyim ndëgëndiku. Moom moomee nag mujjoon na am li nga xamante ne moom mooy bàyyim ndëgëndiku 28 fan ci weeru juillet atum 2020. Diop Iseg nag jamono ji ki nga xamante ne moom mooy Dieynaba Balde ba léegi bàyyiwu ko, fas yéene nañu dem nag taxawaat ca kanamu àttekat ba. Wàllu yoon ba tey, ki nga xamante ne nag moom mooy Wally Ballago Seck, ñu ko doon tudd ci mbirum woto boo xamante ne nag ab Range Rover la woon, fas yéene nañu ne ko àtte moom ak i àndandoom 2 fan ci weeru décembre bi ñu dëgmal, ginnaaw ab woto marque Range Rover boo xamante ne nag doon nañ ko ci tudd moom Wally Ballago Seck. Ki nga xamante ne moom mooy Massila Niang, fàttewuñu benn yoon ki nga xamante ne moom mooy Ibou Touré, moom moomee nag laale na ci moomee mbir. Les Échos ci xëtu tayam li mu xam ne mooy 2 fan ci weeru décembre bi ñu dëgmal lañ leen fas yéene àtte. Juge bu première chambre correctionnelle bu Ndakaaru moo fas yéene amal li ni mel. Li tax nag àtte ba yéex ba tey, ñu ngi xamal nag ñaari parti yi jotuñu li nga xamante ne moom mooy seeni citation, maanaam rek jotuñu li nga xamante ne moom mooy seeni convocation. Te nag li nga xamante ne moom la yoon nangu mooy juge bi dafa war a def kéem kàttanam ba képp ko xamante ne soxla nañ la, sa convocation nga daal di koy jot. Coowal passeport diplomatique ñu tegoon ci loxo nag rappeur bi nga xamante ne moom mooy Simon Kouka, jamono ji nag am médecin am daal dinay génn di yëgle nag ni wérgu yaramam mayatu ko mu des ca kaso ba, ndaxte nag mënul supporter li nga xamante ne moom mooy kaso. L'Observateur xamle na ko nag ci xëtu atayam. Rapport de santé boobu nag daal dinañ koy jël jébbal ko ci taabu juge bi nga xamante ne moo yor bile dossier. Di fàttali nag atum 2017 Simon dafa defoon li nga xamante ne moom mooy AVC. Loole nag daal di koy jural ay séquelles, ba tax na sax dañuy ñaan ñu daal di koy génn ca bërëb ba nga xamante ne fa la nekk. Waaye nag lu ci mën a am, rédaction bu Jàllale TV dina leen toppal bile xibaar.